Asalaamaaleykum soppe yi, maa ngi leen di ziar bu baax, alhamdulilah, di leen jaale ki ñu bokk muy décès Thiaba bi Thiès. Yëg ngeen ko yéen ñëpp, yëg na nañ ko ensemble, bokk ko naqarlu, muy milieu showbiz bi. Mais bu ngeen gisee ni ma tëddee rek, xam ne ça ne va pas aujourd'hui, ndax man itam dama am sama papa joo xam ne ni ndeysaan ku sës ci ñun dafa décédé. Di leen ñaan ngeen profité ci encore ñaanal ko, ñaanal ñëpp ñu dem. Ñu ngi leen di nuyu bu baax nag. Depuis démb ba léegi maa ngi gis information bi mu ngi véhiculé ci toile bi, mais mënuma ci def vidéo ndax ñun tam ñu ngi woon ci situation yooyu. Ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na xippee ji aljana firdaw fi, Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ ay njabootam, Yàlla ñi mu fi bàyyi, Yàlla teg ci ñoom loxo. Ñu ngi leen di ñaanal daal bu baax a baax, parce que tey dama am naxar, dañoo am naxar ñun itam, ndax dañoo yeewaale tiis. Sunu benn papa bu sës ci ñun moo décédé fii ci dëkk bi.